Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. Tey jii ci biir colikaay bii di Sud Quotidien, suñu naataango yi ñu ngi dalal directeur des domaines di El Hadj Mamadou Diaw, ñu gën ko xam ci turu Mame Boye Diao. Moom nag tey ci waxtaan gi mu seex ak suñu naataango yi, ma ngay ñëwaat nag ci li nga xam ne moom la ñuy nemmeeku ci biir APR, maanaam daal ñoo xam ne nag dañoo nekk ci biir parti bi bëgg a wuutu Macky Sall, wante duñu ko wone, wante ñu ngi koy jëfee nag ci biir parti bi. Moom moomu nag di Mame Boye Diao di leen xamal ne su fekkente ne nag ñoom tey jii daal bëgg nañu nag daal di wane seen bopp, faw nag ñu def comme ni ko Macky Sall defee ci atum 2008, maanaam daal ba mu gisee ne dara doxatul nag ci parti bii di PDS, dafa jël fitam daal di koy takk ba mu dëgër, génn nag ci biir parti boobu. Mame Boye Diao daal dina ñëwaat tamit ci juboo guñ doon yaakaar ci diggante Maître Abdoulaye Wade ak Macky Sall, wante it ñëw na ci yëngu-yëngal yi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku fan yi yëpp nag ci mbedd mi, ndaxte ñi nga xam ne de ñoom ñooy waa ñoo lànk dañ leen di faral di gis nag ñuy génn di ñaxtu yenn ci ay jafe-jafe yoo xam ne daal askanu réewum Sénégal ñoo ngi koy jànkonteel. Ci wàll gi ni mel sax, kii di Mame Boye Diao di xamle ci biir colikaay bii di Sud Quotidien ne gouvernement bi bu defoon li ko war daal, mën nañu wax ne tey ji doxum ñaxtu yu bëri yooyu duñ ko fi nemmeeku, ndaxte moom di Mame Boye Diao daal dina gis ne am na yenn ci ay question yoo xam ne nag askan bi dañu koy fësal, te ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci gouvernement bi duñu teel a génn ngir daal di joxe ay tontu. Moom sax mu gis ne su fekkente ne woon nag am na yenn ci ay question yu ci mel ni wàllu pétrole, bu yàgg nag lañu waroon a génn wax nag lépp lu jublu ci wàllu contrat bi. Loolu day indi rek ne askan bi daf lay wóolu, ndaxte lépp loo xam ne dafa jublu ci wàllu xibaar ci wàllu gi ni mel, jox nga ko ko ba mu mot sëkk. Muy waxtaan bu yaatu boo xam ne nag kii di Mame Boye Diao seq na ko ak suñu naataango yoo colikaay bii di Sud Quotidien. Njiitu réewum Sénégal ak joriñ gu njëkk bu réewum Canada di Justin Trudeau démb ñu ngi doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Colikaay bi di Le Soleil du ñu xamal ne ci ndaje boobu nag Macky Sall daal dinay xamle daal ne ci wàllu mbirum góor jigéen moom kenn du ko dëggal nag fii ci biir réewum Sénégal, ndaxte suñu aada nanguwu ko, suñu diine it nanguwu ko. Colikaay bi di Le Soleil ne kon dafa mel ni ne njiitu réew mi moom dafa bëggoon nag ñu ndar keppe lépp lu jublu nag ci wàllu wax ji ni mel. Colikaay bi di 24 heures ne kon léegi leer na ci wàllu moom góor jigéen ñu daal di koy dëggal nag fii ci mim réew daal, Macky àndu ci tey, àndu ci ëllëg. Colikaay bi di L'As di ko ci yokk, di ko xamal ne njiitu réew mi moom bëggutul sax ñuy yeey yàbbi nag jëmale ko ci wàll gi ni mel, ndaxte moom nee na nag tànk ma ngay nekk njiitu réew fii ci mim réew daal, kenn du fi légaliser lépp lu jublu ci mbirum góor jigéen. Colikaay bi di Vox Populi ne ginnaaw ba mu ko waxee kii di Obama, Macky Sall it fësal na kàddu yi ni mel nag joriñ gu njëkk bu réewum Canada. Kii di Mame Mactar Gueye te mu jiite nag Jamra, moom it di xamle ne fii ci biir Sénégal moom incha Allah kenn du fi légaliser lépp lu jublu ci mbirum góor jigéen. Ñu jukki nag jëmale ko ci mbirum Maître Abdoulaye Wade, ndaxte tey ji Direct News moom mooy laajte lan moo waral nag tekk tekkaaral bi nga xam ne moom la Maître Abdoulaye Wade nekkee. Moom mën nañu wax sax ne laata élection présidentielle yu atum 2019 ba léegi daal kenn déggatu ko nag muy wax jëmale ko ci wàllu politique wala boog ak leneen lu mu mënti doon. Tey ji sax suñu naataango yi seex ci waxtaan ak ñenn ñuy jàngat lan moo waral nag tekk tekkaaral googu. Ab luubal la ñu nemmeeku nag ci ndàmpaay yi nga xam ne nguur gi daf ko jëloon ngir jébbal ko ñenn ci ñi nga xam ne nag dañoo nangu seen kër. Culikaay bi di Libération di ñu xamal ne ginnaaw enquête bi la ñu teg loxo nag homme d'affaires bii di Matar Diène, ndaxte moom daal am na koppar gu toll nag ci 450 millions goo xam ne daal daf ko dugal ci poosam, te nag koppar googu dañu ko waroon a jox nag ñi nga xam ne daal tey ji nguur gi dafa nangu seeni suuf wala bokk seeni kër. Muy nag mbir bu doy waar. Beneen mbir bu doy waar ngi nii nag, culikaay bi di Enquête moom la daal di xëyee, moom mooy responsable cellule performance ci AS Dakar Sacré-Cœur, moom mi nga xam ne nag caabi yi féete na ko gannaaw, ndaxte la ñu koy tuumaal moom mooy ne dafa doon sàkku ay xale yu góor ñi nga xam ne daal ñoom ñoo bokk ci biir centre bi. Culikaay bi di Enquête du ñu xamal ne kooku di Olivier Brice Sylvain moom de ba muy jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy enquêteurs yi, dafa weddi ba tëdd ci naaj bi nag bépp tuuma boo xam ne daal dañu ko teg ci doddam. Moom mu daal di xam leen ne musul nag seq ak xale yooyu, moom kay la mu doon def moom mooy ay séance de massage dong la. Culikaay bii di Enquête mi ngi ñu xamal ne moom fu mu nekk nii dañu ko placé sous mandat de dépôt. Jeexale ko nag ak wàllu lamb ak colikaay bii di Sunu Lamb, ñu ngi ñuy xamal ne staff bu Boy Niang 2 ñoom de fu mu nekk nii nag bañu ñu seen mbër bi di Boy Niang 2 daal jàkkaarloo ak ki nga xam ne de moom mooy Balla Gaye numéro 2. Wante nag ñoom ñu ngi xam ne daal ne mbir yi nag du yombee noonu, ndaxte daal balaa kii di Boy Niang 2 di daje ak Balla Gaye numéro 2, faw nag ñu daal di koy jébbal koppar gu toll ci 90 millions. Lii moo nekkoon mbokk déglukat yi li gën a fës ci biir culikaay yi. Ñu leen di ñaanal njaxtu bés ak jàmm.